Ndax Sëriñ Bachir mi ngi wax ni Cheikh Ibra Fall daf ma nettali ni ma ba may jébbalu ci sa baay, dama ko ne dama bëggoon sëriñ bu mat sëriñ bu ma mën a eggale ci Yàlla. Sëriñ boobu yi ma bëgg ak jikko yi ma soxla ci moom, su ma ko gisul woon lu weesu gis ab bàmmeel ñu ne ma sëriñ bu mel noonu moo nekk fii, li ma bëgg wóor na ma ni sama pas-pas mën na ma koo may ci moom. Nee na sëriñ bi ni ko man de su ma gisutoon dara lu bokk ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, lu weesu ñu ne ma asamaan see ko daan tiim, ci suuf si la daan dox, li ma bëgg sama pas-pas mën na ma ko may ci moom. Ba mu ko ne acca, mu ne ko acca, sëriñ bi dañu ko kon nag da ngay jaayanteeg man ci topp samay ndigal ak bàyyi samay tere ak bañ maa soxlaal nag fépp pepp ci àdduna, waxuma la nag keneen ci waa kër. Nee na mu jaayanteeg moom ci noonu. Moom ku mu daan jaayanteel muriidullaahi la soxla, na la jëmmi Yàlla ñor. Nee na bi mu jaayanteeg moom ci noonu nag, diir bu gàtt la am mu am lam bëggoon ba àdduna ni kër kër ni këpp ci kawam ba mel ni moo ko taxoon a jóg, waaye fekk mësu koo xëyal, mësu koo gont.